Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara yi salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci benn xadis boo xam ne nii ñu ngi ko jëlee ci Aliyu Ibnu Abi Talib karamallahu wajha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: albaxiilu man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Ki nay daal dëgg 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 dëgg, ki nay dëgg dëgg nay mooy ku dégg sama tur, kuñ tudd sama tur fa moom te julli wuñ ci man. Xadis boobu lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Lañuy njëkk a def mooy génn istixraajul xadis, sara xadis bi ba noppi wax lañ ci mën a dégge. Xadis bi at-Tirmisi yu netti na ko ba noppi ne xadisun xasanun saxiix, loolu la ca wax. Ba tey xadis bi jël nañ ko ci an Abdillahi Ibnu Ali Ibnu al-Husayn an abihi an jaddihi. Ñu jële ko ci Abdullahi muy doomi Ali, muy doomi Husayn, muy doomi Ali, mu jële ko ci maamam yonent bi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: albaxiilu man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Amaana sax amaan na benn riwaaya boo xam ne soriwut ak moom, ñu jëlee ko ci Abi Zar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna abxala nnaasi man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Ki gën a nay ci nit ñi daal mooy ki dégg sama tur wala kuñ tudd sama tur fa moom te julliwuñ ci man, kooku daal mooy ki gën a nay. Kon hadis bi ba tey niñ ko waxee ci istixraaj bi, te mooy albaqilu alladi man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya, Aliyu Ibnu Abi Talib moo ko nettali. Danañ ko fekk ci Saxiixu Tirmisi, ñu wax ne xadisun saxiix. Ba tey ci taxrij bi An-Nasaa'i yu génn na ko ci as-Sunanul Kubra, al-Bayhaqi yi moom itam génn na ko fi Shu'abul Iman, moom xadis boobu. Ba tey ci istixraaj bi, ci taxrij bi, taxrijul xadis, te mooy xadis yi nga xam ne yonente bi nee na ki nay mooy ki dégg sama tur ñu tudd ko fa moom te julliwul ci man, kooku mooy ki nay. Kon xadis bi Xusaynu Ibnu Aliyu Ibnu Abi Talib solo na ko, at-Tirmisi yu génne ko. Boo demee ci abwaabu daxawaat ci numéro 3546 da nga ko fekk xadis boobu. Xadis boobu al Albani yi wéral na ko. Waaye ba tey xadis bi an-Nasaa'i yu indi na ko fii sunanihil kubra ci numéro 8100. Ba tey Ibnu Abi Hatim nee na xadis bi mursal. Loolu ku dem ci al jurh wa taadil li Ibnu Abi Hatim da nga ko fekk. Ku ñu wax Xaysaraani nee na tafarrada bihi Suleymaan Ibnu Bilal. Loolu ku dem ci Daqiratul Xufaaz da nga ko fekk. Ibnul Qayyim nee na lahu illa. Loolu ku dem ci Jalaawul Afham da nga ko fekk. Alhaysami yi nee na ku ñu wax Yaxya Ibnu Abdul Hamid Alximaani mi ngi ci xadis ba, te kooku daxif la. Lakin yaqul lakin mutaabatul xadis bi qablahu xattu xawi, waaye xadis yi ci topp ci moom dana dëgëral xadis bi. Loolu la Xaysami yi wax. Kon ñii ma tudd ñii, Ibnul Xayim ak ñooñu, daa mel ne ñoom dañuy jeng jëmale ci Daxifal xadis bi, lompañal xadis bi. Waaye ku mel ne Alxaafis Ibnu Hajar rahimahullah wax na ci xadis bi ñetti wax. Bu njëkk ba nee na xadis bi mashuur, lu siiw la. Loolu wax na ko ci Fathul Baari li Ibnu Hajar. Ñaareel ba wax na ci beneen barab ne xadis bi daal am na darajatul xasan. Loolu tamit dañ koy fekk ci Fathul Baari. Ci ñetteelu barab moom itam mu ne xadis bi xasan. Loolu la ci Ibnu Hajar wax. Kon jox na xadis bi darajatul muy xadisul xasan. Ba tey boo demee ci alxawlul badi fi salaati ala alxabibi shafi ci page 152, da nga ko fekk saxaawi ne xadis bi am na shahid, waaye mu ne daal xadis bi daal moom am na darajatul xasan. Loolu la imaamu Saxaawi wax ca xawlul badi fi salaati ala alxabibi shafi, page 152 ak page 153. Waaye bu dee imaamu Suyuti moom, bu ñu demee ci xadis ba ci téere bu ñu wax aljaamixu saxiir min xadisil bashir nadir, danañ fa fekk moom mu wéral xadis bii, ne xadis bii yonent bi wax ne képp ku dégg sama tur te julliwoo ci man, yaay ki nay dëgg dëgg nay. Al imaamu Sorxaani moom itam mi nga xam ne moo sara al Muwatta indi na ko. Ku dem ci Muxtasarul Maqasidul Xasana page 266, da nga fa fekk waxi imaam, waxi Sorxaani mii. Ba tey al Cheikhu Ahmad Shakir, boo demee ci taxliqam bi mu def ci musnadu Ahmad, imaamu Ahmad, moom itam fekk nga mu wéral xadis bi. Ba tey al Cheikhu Nasir Diin al Albani, boo demee ci Sayxul Jaamihu Saxiir, moom itam wéral na xadis bi. Ñi ñëpp wéral nañ xadis bi. Kon xadis bi mi ngi noonu ci wàllu taxrij bi. Kon xadis bi mi ngi noonu ci wàllu taxrij bi. Yaakaar naa foofu doy naa yem ci wàllu googu nga xam ne jël nañ ko ci Aliyu Ibnu Abi Talib, mu wax ko, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nay daal mooy ki dégg sama tur te julluñ ci man. At-Tirmisi nett na ko ak Ahmad ak Nasaa'i fi Kubra. Ñoom nag ñu ngi ko jëlee ci Xusaynu Ibnu Ali, waaye an-Nasaa'i moom dafa wax ne mi ngi bokk ci xadisu Aliyu Ibnu Abi Talib. Wax naa la léegi, day mel ne sax am na beneen riwaaya wala am na ñetti riwaaya sax moom xadis bi. Benn bi mooy bi ma wax léegi, albaqilu man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya, mooy bu njëkk bi te moom lañ jël nii. Ñaareel ba mooy albaqilu kullu albuxli man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya, mooy ñaari riwaaya ba. Ñaareelu riwaaya ba. Ñetteel ba mooy inna abxalu naas, inna abxala naas man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Kon ñu ñëw ci sara xadis bi. Kon xadis bi mooy albaqilu man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Maxnaa bi mooy boo ko dee firi, albaqilu mooy ki nay dëgg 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 nay, ki nga xamee ne melaw nay yi mat sëkk daa ne ci moom, kooko daal mooy ki dégg sama tur te julul ci moom. Ndax alif ak laam gi dugg ci al gi, ci baxiilu gi, alif ak laam googu moo tax c'est un article qui détermine la perfection. Ki nay dëgg dëgg nay mooy ki dégg sama tur te julli ci moom. Kon moo lay melaw nay yépp, lépp daa daje ci moom.
Arab nag danay wax loolu, da nga dégg arab naan alkarimu fulaan wal alimu fulaan wa sujaaxu fulaan wa rajulu fulaan, nga xam day mel ne ci baat boobu rek ci la albaxilu di dugg. Kon ki nay xaqiiqatan, ki nga xam ne mooy dëgg dëgg ki nay, mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Wala sax bu la neexee nga ne ki raw arfago mi yoo xam ne am na jamono mooy ki gën a nay ci àddina bi, ki gën a nay arfago moomu mooy ki dégg turu yonent bi te julliwul ci moom. Ngir lan? Ngir kii dafa nay ba nay ci loo xam ne ni moom du ci ñàkk dara, du lu néew du lu bari, joxewul alal, deful benn effort, te leenee njariñam la. Nga dégg turu yonent bi julli ci yow, julli ci moom, sa njariñ la yow, defoo ci benn effort, joxewoo ci xaalis, joxewoo ci lu néew, te yow sa njariñ la, sag mat la, sag yëkkatiku la, sag dolli ko daraja la. Yàlla dafay julli ci yow ba noppi nga xañ sa bopp loolu, kon nay nga. Wala nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àq jim am ci ñun ni mu rëy, mooy ñu jàngal, moo ñu orienté, moo ñu woo jëmañ ci Yàlla, waxi Yàlla bi ci moom la jaaree ñëw ci ñun, shariha bi ci moom la jaaree ñëw ci ñun, mooy sunu sabab gindiku ginnaaw Yàlla. Nga xam ne ngëneelu yonent bi ci aw xeetam kenn mënu koo natt, bokk na ci xàq ji gën a néew ci xàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo déggee turam nga julli ci moom. Ku deful lool nag, dangaa naye sa bopp, dangaa nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nay ci àq ji gën a néew jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon dëgg dëgg nay mooy ki dégg turu yonent bi te julli woo ci moom. Man dukkirtu indahu nag, moo xam dañoo tudd yonent bi ci turam, nga dégg ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallama te julli woo ci moom, wala ñu tudd melaw yonent bi, ndekk ñu ne alhaadi albashir sallallahu alayhi wa sallama, wala ñu tudd kunyatam mooy dàkkantalam, ndekk nga dégg ko naan Abul Xaasim nee na alayhi salaatu wasalaam te julli woo ci moom, wala nga dégg lu aju ci moom ci kimtaan yi mu def, kimtaan yi ñu ko jox, nga dégg ko naan alquran muxjisun li saaxibi risala te julliwoo ci moom. Yépp day dugg ci man dukirtu indahu falam yusalli alayya, yépp day dugg foofu. Moo xam da nga koy dégg ku ko wax nii, moo xam da ngaa dégg ko tudd turam ci rajo, wala da ngaa taal télé dégg ko tudd turam te julliwoo ci moom, wala da ngaa yor téléphone portable dégg ko tudd turam te julliwoo ci moom, yaay ci dëgg dëgg, yaay dëgg dëgg ki nay. Yooyu yëpp day dugg ci man dukirtu indahu, yooyu yëpp da ciy dugg. Kon falam yusalli alayya nag, ku dégg sama tur te julliwoo ci man nag, loolu kooku dafa nay, kooku dafa nay, bañ naa joxe xàq ji war ci moom ngir jëfe ndigal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa melal ku dégg turam te julliwoo ci moom, dalaa melal ne dangaa nay. Kon dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te julliwoo ci moom dafay dugal nit ki ci mu dugg ci cadre doon ko nay. Kon xadis bi leer na, te mooy képp ku dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak nuñ ko mën a tuddee ak fuñ ko tuddee, da ngaa war a julli ci moom. Sun boroom dafa soññee ñu julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne bokk na ci mbir yi yittewu yi nga xamee ne war na ci ab jullit mu di ko sàmm saa yu déggee turam, wala mu jékki-jékki rek def ko, te mooy saa yu déggee turam rek mu julli ci moom. Bu deful lool rek day dugg ci biir ci nay. Kon nit war naa sàmm fu mu déggee turu yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, mu julli ci moom wala mu dugg ci ñu nay. Loolu moo tax yonent bi wax ci xadis bii ne albaxiilu ay alkaamilu fi buxlihi, ki nay daal dëgg dëgg nay, nga xam dafa nay ba fa nay jeex, mooy ki dégg sama tur wala kuñ tudd sama tur fa moom, wala ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab te gaawul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii nag mooy ki nay dëgg dëgg dëgg. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jugee ci jaam bi mooy mu sàkku ci Yàlla, sàkku ci ñu tagg yonent bi ca almalaul ahla. Kon maxnaa hadis bi mi ngi noonu. Ba tey bokk na ci li lu mën a déggee ci xadis bi, te mooy albaxiilu ay alkaaminu fil buxli, ki nay dëgg dëgg dëgg, nay ba nay jeex, nga xam ne mooy dëgg dëgg ki nay, ndax al googu ci nekk fa nay tàmbalee ba fi mu jeexee lépp mi ngi ci moom, mooy ku dégg sama tur te julli woo ci man. Kon ñàkk julli googu ci mu julli ci man ak nay la, bañ naa joxe ak joo xam ne war na ci moom. Nay na ci boppam ndax xañ na boppam yiw wi daroon ñëw ci moom, ndax boo jullee ci yonent bi benn yoon rek Yàlla julli ci yow fukki yoon, nga xañ sa bopp yiw woowu, kon nay nga ci sa bopp. Waaye tamit li war sa diggante ak yonent bi li ci gën a tuuti mooy boo déggee turam nga julli ci moom. Kon boo ko deful nay nga jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo yem ci sara hadis bi ci foofu. Ñu ñëw nag ci njariñ yiñ mën a jëlee dëgg ci hadis bi. Te nag nay, cosaanal nay dëgg mooy lan? Manhu shay'i an mustahiqihi. Nit ki saa yoo ko teree lam yayoo rek, saa yoo ko xañee lam yayoo rek, nay nga. Kon yonent bi saa yuñ tuddee turam nga xañ ko julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam rek, mooy yaay ki nay dëgg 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 dëgg. Zukkirtu indahu mooy ki dégg sama tur rek. Moo tax sax boroom xam-xam yi wax nañ ni sax am na ñu wax ne saa yoo dégg ñu tudd turu yonent bi julli ci moom dafay doon lu war, ngir xadis bi ci lañ sukkandiku. Doonte am na yeneen boroom xam-xam yi wax leen, dañu bañ a guddal, waaye ñu tudd ko ñu xam ko. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne saa yoo dégg ñu tudd turu yonent bi day war ci yow nga julli ci moom ngir xadis bi. Kon li ñuy jàngate ci xadis bi mën nañ cee tudd ñett rek yu gàtt, tëjee ko waxtaan wi ndax maa ngi bëgg a guddal. Bu njëkk bi, bàyyi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy adresse nay. Képp koo xam ne buñ bàyyi nga saa yoo tuddee, saa yoo bàyyi nga julli ci yonent bi rek, mooy dangaa nay. Te nay nag jikko ju bon la, jikko ju ñaaw la moom nay. Ndax ki nay Yàlla da koy bañ, wala ki nay day sori Yàlla, sori àjjana, sori nit ñi. Kon loolu rek doy na ci nay. Kon ku dul julli ci yonent bi, ñett yooyu dal na la: sori Yàlla, sori àjjana, sori nit ñi. Ñaareel bi, fii ci addis bi yonent bi day digle képp ku dégg turam nga julli ci moom. Ndax li tax mu ne ki nay dëgg-dëgg mooy ki dégg sama tur te julli. Ñaareel bi liñ mën a déggee ci xadis bi te mooy albaxiilu kullal buxli man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Ki nay daal dëgg dëgg nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man, mooy ki nay. Loolu dañ cey déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day digle saa yuñ tuddee turam ñu julli ci moom. Uslub bi mu ko waxee la, waaye ndigal la ngir saa yu ñu jullee ci yonent bi saa yu ñu tuddee turam ñu julli ci moom. Kon foofu doy naa yem, Ci wàll googu. Ñetteel bi, képp koo xam ne ni julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, képp ku dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fa huwa mahrumul ajr, kooko daal xañ na boppam yiw bu bare bare. Gis nga hadis bii, bu ñu demee ca xasida Sëriñ Tuubaa, te mooy Kanzul Mu'tadin, muy xasida gu am solo, wala xasida gu yéeme, gu neex, nga xam ne dañ koy jàng suba ak ngoon, yéene jëfe ndigalu Yàlla, li Yàlla digle ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yéene joxe xaq yonent bi ak fay ko. Bu ñu demee ca téere boobu, dañ fay fekk Sëriñ Tuubaa lenn ci hadis bi Sëriñ Tuubaa tëgg ci ak salaatu, te mooy: allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladi xaala albaxiilu kullu albaqili alladi wala kullu albaqili alladi dukirtu indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman taxuttu bihima anni kullama alayya. Yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad, moom mi nga xamee moo wax ne ki nay daal dëgg dëgg nay mooy kiñ tudd fa moom sama tur te julliwul ci man. Julli googu ak sëlmal googu nag nalaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam. Julli ak sëlmal goo xam ne daf may sippi lépp li waroon ci man. Salaatu gi ku koy jàng, wax nañu ne xaq yi nga ameel nit ñi, sun borom dan la may nga mën koo fay, wala sun borom gàddul la ko, faral la xaq yëpp. Kon mbokk yi, nañu yem fii ba beneen jotaay incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.